Dafay calculer lépp loo xamante ne sàcc na ko ci gafak Sénégal, mu lijjanti ko ba ñu jël ko delloo ko ci suñu réew.
Car Bassirou Diomaye Faye considère que les relations avec les pays de l'Alliance du Sahel, tous dirigés par des putschistes, sont fondamentalement importantes pour des raisons sécuritaires.
Ngir ñu mën a taxawal xaalis bu bees boobu nag, faaw Sénégal am ay ndaw yoo xamante ne ay doomi Sénégal la ñuy doon.
Souveraineté monétaire ensuite avec la sortie du franc CFA. D'abord dans le cadre de la CEDEAO qui travaille actuellement sur l'ECO, remplaçant potentiel du franc CFA.
Bala ñuy wax def wala ñàkk a def nag, précision bu njëkk bi nga xamante ne moom laa bëgg a def ci kanamu sénégalais yi, muy Bassirou Diomaye Faye dañu ko former ngir mu war a nekk le futur président de la République du Sénégal.
Diomaye nag jaar-jaaram jaar-jaar bu rafet la, bu mucc ayib, parce que seconde nga nekk premier de ta classe au premier semestre, au deuxième semestre et annuellement nga nekk le premier de la classe ak ay appréciation yu baax.
Li wolof naan ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor. Ci guddi yi ñu toll nii ak yi ñu jëm, moom Bassirou tama du ko ëppee buum ci réewum Sénégal. Je sais, xam naa ne yéen it dégg ngeen ko, muy question yi nga xamante ne moom la ñuy commencer poser ci wàllu Bassirou Diomaye Faye, muy est-ce que moom am na expérience pour jiite réewum Sénégal, wala sax est-ce que am na capacité bi? Waa moom sax jeune la, est-ce que mentalité am attan na réewum Sénégal? Yii mooy question yi nga xamante ne moom la la majeure partie ci Sénégalais yi di poser. Moom laa lay répondre benn par benn, duma ci bàyyi benn détail ci bile vidéo. Wolof dafay faral di wax naan mbanaat, waaw moom mbanaat moo xam la ci dégg ba moom may nuur ba ci ban ba. Du ma nekk ca kaw garab ga nag di taltali, mais damay dugg ci biir au profond ci biir dégg bi, dem directement fi nga xamante ne foofu lañ ko tàggatee moom Bassirou Diomaye Faye, pour mën a répondre question yi nga xamante ne moom laa la fi posé. Est-ce que moom Bassirou Diomaye Faye am na expérience pour jiite réew mi nga xamante ne moo di Sénégal? Moom Bassirou Diomaye Faye inspecteur des finances publiques la. Dëgg-dëgg nag, lan mooy inspecteur des finances publiques? Pour ma répondre boobu question, damay dem ci daara ji nga xamante ne foofu la ñuy former inspecteur des finances publiques yi, muy École nationale d'administration, ñu gën koo miin ci acronyme bi nga xamante ne moo di ENA. Pour sama mbokk ndongo daara yi gën a comprendre fi may waxee, boo déggee baatu acronyme, li muy tekki mooy ay baat yu bari yoo xamante ne dafa bari, ñu dajale ko tënk ko ci benn baat boo xamante ne moo koy définir. Muy par exemple mën nga dégg APR, li muy tekki mooy Alliance pour la République, wala PDS, li muy tekki mooy Parti démocratique sénégalais. ENA wala École nationale d'administration du Sénégal dafa nekk benn héritage boo xamante ne Sénégal mi ngi ko jëlee ci jamono yu atum 1959, bien sûr mu nekkoon fédération du Mali. Depuis biñ ko taxawalee ba tey nag, dafa nekk benn daara joo xamante ne dañu koy ràññee, muy tàggat ay ndaw yoo xamante ne ñooy ñi war a doxali ji réewum Sénégal ëllëg. Su ma nee ñi war a doxal Sénégal ëllëg nag, mooy ci biir administration bu Sénégal. Li nga xamante ne moom lañ ciy ragal rek mooy Samba wala Demba jóge ci àll ba ñëw a ñëw rek bokk ci administration bi, ñu dénk ko ay ndombal tànk yoo xamante ne amul xam-xam sax boo xamante ne Moom la koy lijjantee. Pour ñu mën a éviter yooyu problème yépp nag, dañuy tàggat ay ndaw yoo xamante ne bu ñu génnee dañuy dem directement ci administration bi. Bu ko defee, liggéey yi nga xamante ne moom lañ leen di jox, dañ koy xam, dañ koy miin. Dans ce cas là du am benn problème pour ñu mën ko doxal. Ba tey tamit bokk na ci njariñ bi nga xamante ne da koy jur ci biir Sénégal, muy àdduna fi nga xamante ne foofu la toll, taxawul, day dem, moo xam ci wàllum innovation, ci wàllum technologie ak yeneeni domaine itamit. Pour ñu mën a am ci biir administration bu Sénégal ay ndaw yoo xamante ne dañuy mën a jëfandikoo xarala yu yees yi mu jëm ci luy suqali Sénégal, faaw ñu tàggat leen, préparer leen itamit ci wàll bu ni mel. Li nga xamante ne moom laa fi expliquer yépp nag mën na am ñaari impact. Bi ci njëkk mooy ci le niveau national, mais aussi mën na am beneen impact ci niveau international bi. Je pense que ne ñun ñëpp dégg nañ ko, muy programme bi nga xamante ne Diomaye président présenté na ko Sénégalais yi. Te ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii, mën naa ne bokk na ci li gën a jur coow, muy problème mu franc CFA.
Voici les lignes de force du programme de Bassirou Diomaye Faye. Une politique de rupture en profondeur. La souveraineté, pilier idéologique de Bassirou Diomaye Faye. Souveraineté économique d'abord, souveraineté monétaire ensuite avec la sortie du franc CFA. D'abord dans le cadre de la CEDEAO qui travaille actuellement sur l'ECO, remplaçant potentiel du franc CFA. En cas d'échec, Bassirou Diomaye Faye propose une alternative, une monnaie dans le cadre de l'UMOA, les 8 pays francophones d'Afrique de l'Ouest. Et si ces deux projets n'aboutissent pas, à ce moment-là, il envisage une sortie du Sénégal seul, comme l'avait fait le voisin mauritanien en 1973.
Ngir ñu mën a taxawal xaalis bu bees boobu nag, faaw Sénégal am ay ndaw yoo xamante ne ay doomi Sénégal la ñuy doon. Rax ci doole itamit dañuy am xam-xam boo xamante ne comme bi nga xamante ne moom lañ soxla ci boobu noonu alal ñu mën ko cee am. Lii muy benn. Ñaareel bi, je pense que ne sénégalais yu bari ñi ngi dégg fan yi ñag yu bari di dal ci moom Bassirou Diomaye Faye, ci le fait que mu wax ne dafay fexe ba réew yi nga xamante ne par exemple Mali, Burkina Faso ak Niger, ñu delloo leen ci biir Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, muy CEDEAO.
C'est pas possible, c'est pas possible. Écoutez ça, écoutez.
Ñu ngi commencé di sori lii di CEDEAO, lii di UEMOA, te ñuy suñuy mbokk.
Les gars, c'est trop grave. Je ne suis pas sénégalais, mais j'ai mal, j'ai mal. Qu'est-ce que ce peuple-là a fait pour mériter tout ça? Ce n'est pas possible, ce n'est pas possible.
Mu nekk benn déclaration boo xamante ne nag jur na coow lu mel ni màggalu Touba. Ngir nag Sénégal mën a taxawal propos yi nga xamante ne seen jeune président bi moo ko wax, faaw ñu am ay ndaw yu xarañ yoo xamante ne dañuy mën a dem ci biir Communauté économie des États de l'Afrique de l'Ouest, taxawal fa ay programme, ay xalaat ak ay stratégie yoo xamante ne yu ñëw la. Ba tey itamit bu ma waxee ci wàllum santé, ci wàllum économie itamit, yii nii yépp Sénégal daf koy soxla ngir nag mu nekk loo xamante ne lu jub lay doon, jubal teg ci itamit jaar yoon. Faaw ñu am ay ndaw yoo xamante ne yu xarañ lañ. Lii moo waral ñu taxawal daara ji nga xamante ne mooy wuyoo ci turu ENA. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko itamit bokk ci ndaw yi nga xamante ne foofu la ñu génnee. Lii mu nekk benn petite introduction boo xamante ne dama ko def ci question yi ma la posé. Maintenant nag mën nañoo dem directement ci réponse bi. Est-ce que moom Bassirou Diomaye Faye attan na réew mi nga xamante ne moo di Sénégal pour war koo jiite?
Ay waxtu def nañu ko di seet ci archive yi ba daal di gis kaye yi la nga xamante ne 1997 ba 2000 la woon. File nag fi la ñu def ay note composition yu njiitu réewum Sénégal bu yees bi li di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Du bon travail, élève sérieux.
Ci lycée Demba Diop gile mu jaar, mu bàyyi fi way wu rafet ndax ay notes yu baax.
Diomaye nag jaar-jaaram jaar-jaar bu rafet la, bu mucc ayib, parce que seconde nga nekk premier de ta classe au premier semestre, au deuxième semestre, et annuellement nga nekk le premier de la classe ak ay appréciation yu baax de type bon élève, sérieux, travailleur, ambitieux. Donc yooyu yëpp nekk na ci.
Nit bu lay sonal ci mën naa, mën naa ne ko defal ma gis. Bala ñuy wax def wala ñàkk a def nag, Précision bu njëkk bi nga xamante ne moom laa bëgg a def ci kanamu Sénégalais yi, muy Bassirou Diomaye Faye dañu ko former ngir mu war a nekk le futur président de la République du Sénégal. Maanaam su ma gënee préciser, jamono ji mu doon yeewu gàddu saagam jubali fi nga xamante ne moo di ENA pour sàkku xam-xam, ENA daf koo former ba former waale ko ngir bu nekkee président de la République naka lay doxalee ak naka lay jëmalee kanam réew bi nga xamante ne moo di Sénégal. Booba mii ne nag xam nga ne mosuma la wax dara te andiwuma ay preuve yu leer tegal la ko ci table bi. Preuve yi nag duma ko jëlee ci parti Pastef ni coalition Diomaye président, waaye dañuy àndandoo man ak yow ensemble dellu fi nga xamante ne moo di ENA. Bien sûr ENA la ñuy dellu parce que lépp foofu la tàmbalee. Muy bu fekkee ne ñëw nañ ci waa ENA, ci ni nga xamante ne noonu la ñuy jàngalee, dafa am ñaari cycle de formation yoo xamante ne moo fa am. Bi nga xamante ne moo ci njëkk, duma la ko wax ci làngum nasaraan, dañuy dem directement ci wolof bi, muy dafa nekk benn cycle de formation boo xamante ne kàngam yi nga xamante ne bu fekkoon ne administration bu Sénégal am mbaar la, jën yi nga xamante ne ñoo koy téye, c'est-à-dire poto yi nga xamante ne mooy téye administration bu Sénégal ba mu dëgër këcc ba du mën a daanu, ñooñu noonu ñi ngi leen di former ci cycle A bi. Te question bi yemagul foofu de, bala ngay dem di toog pour ñu jàngal la, c'est-à-dire bala ngay bokk ci ndaw yi nga xamante ne ñoo fay jàngee, faaw nga am maîtrise muy benn. Beneen bi ci topp itamit, faaw nga def benn concours ba jàll concours boobu noonu ñu mën la jël commencer di la former. Te moom Bassirou Diomaye Faye def na concours bi muy benn, admis na concours bi, c'est-à-dire li nga xamante ne moom lañ ko doon laaj am na ko muy benn. Beneen bi ci topp tamit mooy bu fekkee ne defoo concours bi te yaa ngi ci biir administration bi, lu mu néew néew faaw nga def 5 at yoo xamante ne liggéey nga ko ci biir administration bi pour ñu mën la jël former la formation bi nga xamante ne moom la ñu former Bassirou Diomaye Faye. Nekkuma nag di ko sang moom Bassirou Diomaye Faye, mais lii ma lay wax dañ koo bind noir sur blanc, mu nekk ay vérité yoo xamante ne dafa exister bien sûr. Fi nga xamante ne foofu lañ ko former moom Bassirou Diomaye Faye, foofa la ñuy former administrateur civil yi. Bu fekkee ne dégg nga administrateur civil nag, mooy ndaw yi nga xamante ne bu fekkee ne tàggat nañ leen ba noppi, duñ leen wax par exemple demal ci ministre tel wala ministre tel wala ministre tel pour nga liggéey fa. Déedéet, ñoom am nañ sañ-sañu liggéey ci mboolem ministère boo xamante ne existe ne ci biir administration bu Sénégal. Maanaam su ma la joxee exemple, mën nañoo nekk ay ministre, mën nañoo liggéey itamit ci collectivité locale yi, maanaam ci mairie yi ak yu ni mel. Bu fekkoon réewum Sénégal am na Sénat, mën nañoo liggéey ci Sénat ba, mën nañoo liggéey itamit ci biir pencum ndaw réew mi muy Assemblée nationale ak yeneen bànqaas yoo xamante ne yu bari te wute la. Ñoom administrateur civil yi nag dañ leen a tàggat ngir teg leen ci makkaan yi nga xamante ne makkaan yu gën a am solo la. Par exemple mën nañoo liggéey directement ak le président de la République, mën nañoo liggéey aussi ak ay ministre. Ci biir makkaan boobu itamit foofu la ñuy former inspecteur du trésor. Boo déggee inspecteur du trésor nag, mooy ndaw li nga xamante ne mooy saytu koom-koom ak koppar gi nga xamante ne dafay jëm ci gafak nguurum Sénégal. Ci makkaan boobu itamit foofu la ñuy tàggatee les inspecteurs des impôts et de domaines bi nga xamante ne moom Ousmane Sonko nekkoon na ko. Yemul seulement ci Ousmane Sonko, même moom Bassirou Diomaye Faye itamit moom la nekk. Lan mooy liggéeyu inspecteur des impôts et domaines? Bu ma ko gënee tënk, seen liggéey mooy entreprise yi nga xamante ne dañoo nekk ci réewum Sénégal di fa liggéey, dafa am benn lempo boo xamante ne dañ koo war a fay mu jëm ci gafak nguurug Sénégal. Ñi nga xamante ne ñooy saytu ba xam entreprise bi li nga xamante ne moom la wax ne fay na ko, est-ce que moom la fay waaw wala déet, ak est-ce que li muy gagné tegu ko ci ak luubal goo xamante ne dafay jural loraange koom-koom bi ballee ci réewu Sénégal. Du yem ci loolu rek de, waaye bu fekkee ne par exemple saytu na benn entreprise, xam ne kii dafa luubal, dafay calculer lépp loo xamante ne sàcc na ko ci gafak Sénégal, mu lijjanti ko ba ñu jël ko delloo ko ci suñu réew. Ba tey itamit ci makkaan boobu noonu foofu la ñuy tàggatee les conseillers des affaires étrangères. Boo déggee conseiller des affaires étrangères nag, mooy ndaw yi nga xamante ne par exemple ñoom la ñuy yóbbu ci ambassade wala ñu di leen yóbbu ci Consulat yi. Bu fekkee ne da nga dégg baatu consul nag, li muy tekki mooy ndaw yi nga xamante ne Sénégal daf leen di jël di leen yóbbu bitim réew. Li fay seen njariñ nag mooy doomu Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk foofu noonu, ñoom ñoo leen war a aar, wattu leen. Su ma nee aar wattu leen nag, moo xam seeni alal, seen koom-koom, waaye itamit ñoom ci seen jëmmi bopp. Ba tey itamit ci makkaan yooyu noonu, foofa la ñuy former les inspecteurs du douane, maanaam inspecteurs yi nga xamante ne ñooy liggéey ci douane bi. Ba tey itamit ci makkaan boobu di ENA, foofu la ñuy former les inspecteurs du travail et de la sécurité sociale. Ñooñu nag, li nga xamante ne mooy seen liggéey mooy dañuy wattu lépp loo xamante ne dafay jëm ci wàllum fraude. Waaye itamit yemuñ ci loolu, ndaw yi nga xamante ne dañuy liggéey itamit dañ leen di garantir, di leen réglementer aussi waxtu yi nga xamante ne moom la ñu war a liggéey. Duñ ci yem itamit, waaye buñ nekkee ci makkaanu liggéeyukaay bi itamit dañoo war a respecter seeni àq ak seen ay yelleef. Waaye itamit duñ ci yem, dañuy fexe ba liggéeykat bi nga xamante ne moo nekk ci makkaan boobu di liggéey itamit mu bañ a rester seulement ci benn place. Maanaam ci jamono ji muy liggéey itamit dafa war a continuer di évoluer, di avancer aussi ci dundam, mais aussi ci carrière professionnelle bi nga xamante ne moom lay exercer. Ba tey itamit ci makkaan boobu noonu di ENA, foofu la ñuy former les commissaires aux enquêtes économiques. Ñooñu nag, li nga xamante ne moo war a nekk seen liggéey mooy ñi nga xamante ne ñooy sàcc koom-koom bi nga xamante ne man ak yow mi di ma seetaan ñoo ci bokk. Ñooñu ñooy def ay enquête ak ay lijjanti ba ne leen niip loxo ci poos, ñu jaarale ko bien sûr ci ay rapport ak ay enquêtes yu xóot yoo xamante ne dañu koy lijjanti. Ba tey itamit, pour ma gën a dëggal ne Bassirou Diomaye Faye dañu koo former ngir mu mën a exercer fonction yi nga xamante ne moo koy xaar. Muy dama lay jox exemple, bu ñu arriéré ci atum 2011, dafa am benn concours boo xamante ne dañ koo defoon ci lu toll ci 18 000 candidats, maanaam ci lu toll ci 10,000 ak 8 candidat. Ci 10,000 ak 8 yooyu noonu, 147 seulement lañ ci jël, maanaam 147. Lii nag dama la ko expliquer pour nga comprendre xaqiiqatan que ne makkaan bi nga xamante ne foofu la doon nekk, ce n'est pas n'importe qui moo fay dem, moo fay dugg muy benn, mais aussi ce n'est pas n'importe qui moo fay génn gàddug lijaasam ne ko nikk téye ko ci loxoom. Ba tey itamit ci daara jooju nga xamante ne foofu lañ ko formé moom Bassirou Diomaye Faye, foofa itamit la ñu formé Moustapha Niass. Moustapha Niass mi nga xamante ne nekkoon na premier ministre ci nguuru Abdou Diouf ak nguuru Abdoulaye Wade. Rax ci doolu itamit mu nekk président de l'Assemblée nationale de 2012 jusqu'à 2022. Ba tey itamit ci le même makkaan foofu la ñu formé Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xamante ne nekkoon na ministre de l'Intérieur ci nguuru Macky Sall. Ba tey itamit ci le même makkaan bi ñu formé Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, foofu la ñu formé ndem si Yàlla Bouna Diatta mi nga xamante ne nekkoon na ambassadeur. Rax ci doole itamit mu nekk ministre chef du protocole de présidence de la République. Ba tey itamit ci le même makkaan foofu lañ formé Ousmane Sonko mi nekkoon député ci atum 2017 ba 2022. Bi mu ca jógee ci weeru janvier ci atum 2022, mu nekk maire Ziguinchor. Ci le même makkaan foofu la ñu formé Amadou Ba mi nga xamante ne nekkoon na premier ministre ci nguuru Macky Sall, yoroon aussi yeneen fonction yu bari te wute. Mais aussi ci le même makkaan foofu lañ ko formé moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne moo nekk le cinquième président de la République du Sénégal. Fi nga xamante ne foofu laa bëgg a tëjee vidéo bi nag mooy ci cycle yi nga xamante ne moom laa fi tudd. Benn cycle seulement laa jël boo xamante ne dañ koy jàngale ci biir ENA, mais am na ci yeneen yoo xamante ne itamit daanaka mën naa ne dama ko épargner. Muy explication bi nga xamante ne moom laa bëgg a joxe fi nga xamante ne foofu la ñuy tàggatee kàngam yi nga xamante ne ñoo war a jiite réewum Sénégal. Su ma nee jiite ko nag, waxuma seulement jiite ko di bànneexu, mais jiite ko liggéey ngir jëriñ Sénégal. Exactement ci même makkaan foofu lañ ko formé moom Bassirou Diomaye. Bu fekkee ci wàllum président nag, amul benn président buñ mos a fal ci àdduna bi mu am expérience su président, mais avec le temps ci la expérience bi di ñëw. Rax ci doole itamit bu defee passation de service am ba noppi, am na ci ñoo xamante ne ci biir administration bu Sénégal dinañ ko dimbale ci wàllum communication, dinañ ko dimbale ci wàllum sañse, dinañ ko dimbale aussi ci yeneen yoo xamante ne fu mu présenté wu rek ñu xam ne lui est le cinquième président de la République du Sénégal.
Mais jàpp naa ne li ci gën a am solo nekkul di solu solu bu rafet wala mu nekk ku élégant ou bien d'autres choses, donte ne itamit xorom la ci, waaye nag léeg-léeg li wolof di wax, xorom bu ëppee yàq, mais aussi bu manqué yàq. Li ci am solo rek mooy nañuy fexe toujours muy équilibré wu, te liñ ko soxlaa dëgg-dëgg mooy liggéey destination bi nga xamante ne yàgg nañ di ñu ko won ba sénégalais yu baree bari sacrifié wu, ñii ñàkk seen bakkan, ñii ñàkk seeni cër, ñii ñàkk seen koom-koom, am ci ñeneen ñoo xamante ne ñàkk nañ seen liberté. Yooyu noonu sacrifice ñu bañ a taxaw benn yoon di ko rëccu. Mu nekkoon benn vidéo ak benn enquête boo xamante ne dama ko defoon seulement pour ñëw di ko partager ak yow. Merci beaucoup yow mi nga xamante ne seetaan nga vidéo bi du début jusqu'à la fin. Donc ma jox la dig daje ci beneen enquête ak beneen recherche boo xamante ne dafay gën a yaatu, incha Allahu taala. Merci beaucoup à toi.